Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës foofee fa Ndar, jaaykat yi nga xamante ne ñoom ñooy ambulant yi foofee ca avenue Général de Gaulle, mer ba fipp la ñu def, ndaxte nag saa su ne dañ leen di jëlee foofee ci diwaan ba, rawatina ñuy daal di nangu seen marchandise. Loolee nag laataa ñu koy jot dinañ daj lu ne. Loolee tax na rek niki tey ji ñu daal di fësal seen ñàkk ànd ci fànn boobule. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ñaareelu fan ginnaaw bi nga xamante ne musiba bu am foofee ca àllub kaañ taxoon rek lu toll ci 16 nit ñàkk ci seen bakkan, 35 jële ci ay gaañu gaañu yu métti. Loole itam dem nañ nemmeeku ji ak it ananes la ñu def ba daal di xool la fa daal di ruse. Bokk na ci 15 néew ya nga xamante ne ñoom la ñu nemmeeku ci lim boobee, seen mbokk daal di nañ leen jël si ngir rek daal di leen suturaal. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci noonu itam dinañ àddu ci la nga xamante ne moom moo jëm ci basu limu bésu tey ji. Gis nañ ne itam 12 nit ñoom ñoo ko amee bés, juróom-ñett yi bàyyi ko ci mbedd bi. Ñu daal di ñëw ak yéen ci la nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobule. Mbas mi itam gis nañ ne lépp lu jëm ci wàllu jàngu catholique yi dinañ dooraat la nga xamante ne moom moo jëm seen wàllub mees yi ni ki 1 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Loole tax na bëri na ñi nga xamante ne ci paroisse yi ñoo ngi waajal bu baax a baax, wante nag lépp day fekk ñu daal di sàmmoon tegtal yu bàyyi ko ca wàllub kër docteur. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaanee bokk na ci lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi, déclaration ya nga xamante ne moom moo jëm ci caricature ak ñaawal lii di gënt bi def, ak it la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub mbëkk mi. Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye mu féete ci xarala.
Birama Ndiaye.
Aljuma 30 fan ci weeru octobre atum 2020, xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee, dem ba ca Ndar. Foofee marchand ambulant yu nekk ci avenue Général de Gaulle mer ba fipp la ñu def. Ñoom nag seen maire rek moom mooy ñëw seen mairie ba, ñoom ñooy xëy rek di nangu la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllu marchandise. Te gis nañ ne nag la ëpp ci ñoom laata ñu koy jot nag dinañ daj lu mburu dul daj ci taal. Loolee nag tax na jaaykat ya fa daal di ko métti lu jàpp ne nag loole faaw ñu daal di leen utal la nga xamante ne moom mooy nekk centre commercial ngir rek ñu daal di fa wéyal seen liggéey. Yves Tendeng.
Bëri nañu lool fii ci Ndar jafe-jafe yu marchand ambulant yi di jànkonteel bés bu Yàlla sàkk ci wàllub seeni yëngu-yëngu. Kii di Pape Gueye di kenn ci ñoom mi nga xamee ni ci avenue Général de Gaulle lay amal njaayam, di ñu wax ci jafe-jafe yi muy dund bés bu nekk te kenn tegu leen ko ku dul waa mairie bu Ndar.
Ñun ñu ngi jaay fii nii ay yére, ñii ay dàll, ñii ay saag. Xam nga rek business yaa ma gën a xam. Mais dëkk bi fi mu toll nii dafa tar, bu dafa tar trop.
Lu ko tarloo?
Vraiment ramasse bi foo teg ñu ne la jëlal fële, te dëkk bi demewul noonu.
Nañ ñu leen di ramasse?
Waaw, waa mairie bi ñoo ñuy ramasse. Chaque jour gars yi ñu ngi ñuy ramasse. Vraiment metti na trop. War nañu mën a woyofal affaire yi daal, mu xaw a yomb tuuti si ñun. Waaye xam nga bagage yi, yow yaa ngi yor ay dépasse ak yooyu kër ga. Vraiment buñ jëlee say bagage, xam nga yaa ma gën a xam, day metti lool.
Muy ay jafe-jafe yu nga xamee ni kii di Ousmane Cissé di beneen marchand ambulant buy jaay ci wet ga di dund moom itam.
Ay parfum yooyu la ñuy jaay. Waaw, jafe-jafe yi ñu jàngoonte moom loo si wax rek des na, parce que problème principal bi moom gars yi laaluñ ko daal, dañuy ñëw di ramasse gars yi.
Moom milee sax muy nakarlu tey jilee ni Ndar amagule centre commercial bu mucc ayib.
Nañu waxante dëgg rek, Ndar amul marché bu, parce que marché principal mooy marché Tënjigéen, te marché Tënjigéen boo fa duggee ñëw la lii mooy marché Ndar. Ñu toll 2020, loolu sax dafa ruus lu ci dëkk bi. Ndar nekk première capitale du Sénégal, mënul am sax benn centre commercial bu baax. Lii yi ngay seen ni lii mooy centre commercial.
Muy ay jafe-jafe yi ñu yàgg dundu te muy faratax tey jii ñoom ñuy bëgg rek mbëkk gaal yi jëmale ca tuugal.
Temps yi gars yi ngi jël gaal yi parce que dañu am désespoir seen biir dëkk, amatuñu yaakaar ne fii buñ fi toogee 100 ans duñ tekki, parce que système bi nu muy demee la.
Moo waral fi mu ne nii boo yaa ngi dugg si gaal yi di dee. Bu fekkee ne yow da nga yor as bagage boo xam ne nii matul 10 000, ah nit ñëw ramasse ko, nga fay ci 10 000 wala 15 000, loolu xam nga dafa metti. Loolu sa xel dootul nekkati sax si Sénégal, yow amatoo fi benn droit.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng. Ca booba jamono mbëkk moomee tax na président de la République daal di ci addu, joxe ay instruction yu wër te dak jàpp ne nag Dinañ yokk la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub kaaraange ngir rek ña nga xamante ne ñoom ñooy daal di tëmb géej, ñu daal di leen saytu bu baax a baax, saytu itam la nga xamante ne moom mooy tefes yi, ndaxte gis nañ ne nag fan yi lii lee di mbëkk mi dafa daal di takarnaase. Loole itam tax na rek ginnaaw bu mu yëkkatee njaalam jébal ko njabootu way dawlu yi, jàpp na ne nag ña nga xamante ne ñoom ñoo ci am ak ñi ci jot loru, nguurub Sénégal dina leen taxaw ngir rek daal di leen gunge, am it na nga xamante ne dina ko jëflanteeg ñoom ngir rek daal di bokk ak ñoom la nga xamante ne moom mooy tiis loole. Loolu nag moom mooy dogal gi nga xamante ne bàyyeekoo na ci njiitu réew mi. Daal dina sàkkuwaat itam ñu andi yeneen jumtukaay jaarale ko ci délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes ngir rek daal di gunge ña nga xamante ne jot nañu mucc ci lu jëm ci wàllub mbëkk boobee te it ànd ak seen bakkan. Loole dina am ay financement ak it lépp lu jëm ci wàllub xeetu pour tàggat jumtukaay ya nga xamante ne dina leen ko jagleel ngir rek ñu xool ana nees la ñuy def ba daal di ci mun a suturlu. Accident bi amoon ca àllub Kaañ te lu toll ci 10 bakkanu doomu aadama rotoon ci, 30 ak lu teg jëlewoon ci ay gaañu gaañu. Juróom moom moo des ci ñu gaañu gaañu yooyu foofee ca urgence. Lu jëm ci wàllub néew yi nag, 15 néew yi yi seen mbokk daal dinañ leen jël si, benn néew rek moom moo fa des ngir rek ñu daal di ko jébbale seen borom, sutural leen niki tey ji. Suñu ndaw demoon na nemmeeku ji la fa daal di xew, Babacar Ndaw.
2 fan ginnaaw accident bu métti bi am si àllu Kaañ diggante benn bus ak camion frigo, mbokk ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan jël si nañu 15 néew yi. Benn rek moo si des jamono ji si morgue bu l'hôpital El Hadj Ahmadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès si aljuma ji. Ñi nga xamante ne ñoo si amoon ay gaañu gaañu yu méttiwul yi génn nañu, juróom ba léegi nag ñu ngi ci service urgence. Ñooñu nga xam ne jàpp nañ ne ay cas yu métti woon la, parce que ñu si bare ay gaañu gaañu bopp ak yu métti daf leen laal. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk hôpital régional bi jàpp nañ ne nag am nañ si yaakaar ne dinañ wér si ay waxtu yu néew. Accident bi am si guddi àllarba jàpp alxames si wetu àllub Kaañ diggante bus transport boobu ak camion frigo bi, jàpp nañ ni 16 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan si saasa, 38 am si ay gaañu gaañu. Loolee du gulet muy accident boo xamante ni tax na tey jii ba nit ñaa ngi laaj l'accident yu bare yi ba pare liñ si gën a nemmeeku mel na ne du am mujj ne wàllub responsabilité ak enquête yi te dul mujj fenn. Donte si bésu alxames bi directeur des transports routiers ñëw na fi ànd ak gouverneur, préfet ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor diwaan bi, seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu, ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy aji dem yi. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Loole moo ngi amoon ci jamonoy mbas bi la nag ñu daal di sàkku ci ñi nga xamante ne ginnaaw gàmmu gi jàll na jàll, bu ñuy dellu si ñu ànd ak dal, fexe itam mooy tandiku lépp lu jëm ci wàllub njëkkante ak xat-xatloo bi nga xamante ne moom mooy andi bakkan yu rot yooyee. Afrique fi mu ne nii boobu mooy dinañ am ñaareelu vague lii lee di mbas loole, ndaxte gis nañu nag yëf yaa ngi gën di yokku ci ayu bés bu ñu génn. 100 boo jël 6 dinañ ko am ci fànn boobule. Tax na rek Union africaine daal di yëglu ci fànn boobule, gis ne nag ñoom benn réew am mënta mucc ci loole. Directeur bu CNEPS nag moom moo ngi jàpp ne nag faaw nit ñi gën a fonk, donte ne sax fonk nañ ko, lii la di gestes barrières yi. Babacar Samb.
Lu ko dalee ci weeru octobre gi daal di jeex, lii di mbas mi li di coronavirus daal dinay yokk bu baax fii ci denduk Afrique. Lu tollox 100 boo jël daanaka 6 ayu bés bu ne. Kenya daal di sonn lool, lu tollox 1000 cas bés bu ne ñu daal di koy nemmeeku ca Tunisie. Fii ci denduk Afrique ñu fiy daal di njoxt ñaareelu vague de contamination. Sénégal fagaru war ko.
Pour wax la dëgg rek, amul benn réew boo xam ne tey ji mën ngaa toog ne mbir mi du dugg sama dëkk. Li gën daal mooy fagaru.
Ngir mucc ci yeewu ko coronavirus bi lee fii ci réewum Sénégal, directeur bu SNEIPS di sàkku ñu daal di gën a taxaw ci geste barrière yi lay, docteur Ousmane Gueye.
Te nit ki defe naa loo doon def mu jig la, waroo ko bàyyi. Boo ko yokkul doo ko bàyyi. C'est vrai, Sénégal ci loolu lañ toll. Li ñuy wax sàmmonte ak digle yi mooy geste barrière yi. Geste barrière yi boo ko tuddee moom mooy nga takku masque bi, mooy raxasu, mooy dandante. Defe naa loolu moom Sénégal ñu ngi ci. Ak li leneen li mooy li autorités yi kii yi ñuy jël, ndogal yi ñuy jël lu jëm ci arrêté yi, surtout aéroport AIBD ak yooyu, na ko nit ñi topp. Ñi fa nekk war ko liggéeyal nit ñi, war a na nit ñi nañu topp loolu, nañ continuer di ko def.
Lu jëm ci gën a taral matukaay yi, docteur Ousmane Gueye daal di si tontu.
Xalaatuma ni war nañu mën a jëm ci yokk wala bañ a yokk.
Waaye foog ñu daal di wëyal lii di sensibilisation yi.
Mooy li ngeen di def nii yéen taskat xabaar yi, seen Seen laajte yi ak seen sensibilisation mu ngi continuer. Ñu ngi ñaan Yàlla ngeen continuer noonu, di leen jaajëfal. Mais aussi ñun ci wàllu ministère de la Santé action sociale, ñu ngi continuer di sensibiliser, ñu ngi au population bi di waxtaan ak ñoom. Ñu ngi bëgg naam askan gi jël mbir mi def ko xeexam comme nu mu ko tàmbalee def nii ba léegi.
Lu toll 55 ci ay réew yu fare ci Union africaine, daanaka si jamono ji daal dinañ fi nemmeeku lépp million yu tegal 700 000 ci ay cas de contamination ñeel coronavirus bi li. 100 boo jël ci ña ko amee, lu ëpp ñett yi dañu daal di ñàkk seen ab bakken, te dara waralu ko lii di Covid 19.
Mbas moomee niki tey ji 12 nit ñoom ñoo ko amee bees, juróom-ñett yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. Leeral ñu ànd ceeg docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 805 test yi ñu def, 12 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci ñeent cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, waaye am nañ ci juróom-ñett cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau moo ci am ñaar, Fass Delorme am benn, Kaolack am benn, Liberté 6 benn, Mamel benn, Mbour benn ak Ngor benn. 72 si malade yi ñu entré woon hôpital wala ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróom benn malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb alxames 29 ci weeru octobre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,607 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 14,732 wér nañ si, 323 ñoo génn àdduna, mu des 549 ci loxo docteur yi wala ci lalu hôpital yi.
Mbas moomee xam ngeen ne moom moo taxoon lépp daal di tagga témbe, dem beeg dikk bi, jàmm Yàlla ak yeneen ci rawatina ci bërëb yi. Loole tax na nag église catholique yi dinañ dooraat la nga xamante ne moom mooy seenub mees niki 1 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Loole ci paroisse yu bëri nag ñoo ngi def seen kem kattan ngir rek daal di waajal bu baax a baax ubbite googe, wante dafa fekk ñu daal di sàkku ci fidèles yi ñu fonk tegtal yi nga xamante ne kër docteur moo ko daal di santaane. Odile Minkilaan.
Ab mbégte bu yaa ca église Saint-Pierre bu Baobab nga xam ni daal dina toilette ba noppi ngir rek dalal chrétien yi 1 fan ci weeru novembre.
Mbégte la mu mag ci ñun prêtre yi ñu dajawaat ak fidèles yi, waaye ñoom fidèles yi itamit kontaan nañu ñëwaat ci ñi nga xam ne moo di néegu jàngu yi.
Gannaaw 7 weer yi nga xam ni mees ak fidèles yi amul, fu mu ne ni nag ñoom ñëpp mën nañu wutali ci paroisse bi ngir jàng ci mees, waaye loolee dafay ànd ak sàmbonteeg mesure barrière yi nga xamante ne moom la ñu digle. Père Abraham Correa, religieux du Saint-Sacrement, nekk itamit vicaire ca paroisse Saint-Pierre des Baobabs.
C'est une nouvelle phase qui commence. On essaie de respecter les mesures barrières. Nous avons mis en place un dispositif.
Dañuy doog a dooraat rek, kon dinañ fexe suñu kéemtalaay kàttan sàmmonteeg dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañ leen ko, rawatina ci bés yi nga xam ne dañuy ñëw ci jàngu yi, waaye nag dimanche bi nga xam ne mees day am te muy dajale ay nit ñu bari, muy mees yi nga xam ne nag day am 10 heures wala 18 heures 30. Waaye mees bu ci nekk rek dina am équipe boo xam ne mooy ñëw taxawu nit ñi ngir def ak ñoom li nga xam ne ñoom la waa kër docteur santaane, wax leen ñi nga xam ne mooy tax ñu mën a dugg, mooy jëfandikoo gel hydroalcoolique, ñu wax leen tamit ñu sàlloog seen masque, mooy digle yi nga xam ne daal dinañ taxaw tem ngir mu am.
Il y aura toute une équipe qui sera là devant la porte de l'église pour leur servir ce gel-là. Et les masques, ceux qui n'en auront pas aussi, seront servis. Mais néanmoins, on invite tout le monde à venir avec ces outils-là.
Communion bi ñuy def ci loxo képp la ñu daal di autorisé.
On va essayer de respecter le maximum possible la distanciation et
Dinañ leen wax ñu respecter distanciation sociale, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy fidèles yi, dinañ leen wax ne communion nañ ko def rek ci loxo, yemale ko foofu mooy li gën.
En interprétant en tout cas le communiqué.
Waa mon père, lu jëm nag ci chorale yi, nu mu fay tëddee?
Ils peuvent pas chanter avec les masques, c'est pas possible. Mais ils vont respecter.
Bu dee chorale yi nag, xam nga ne woy ak masque du mën a nekk, waaye dinañ def suñ kéemtalaay kàttan ba ñu respecter distanciation sociale.
Pour animer les célébrations.
Dimanche 1 fan ci weeru novembre ci nag la ñuy màggal feetu Toussaint. Chrétien yi nag di ci tàmbaliwaat jàng mees, waaye ñoom ñëpp ñaax nañ leen ngir rek ñu sàmmonteeg li nga xamante ne moom mooy mesure barrière yi ngir tere mbas mi di coronavirus law ci suñu réew.
Mu law ci réew mi ci noonu itam mooy feetu Toussaint boobee. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub liggéey, dialogue social ak relation institution yi moo ngi xamle ne nag niki altine gi ñu dëgmal nekkul lile di férié, donte ne sax dibéer bile la ñuy màggal lépp lu jëm ci wàllub Toussaint. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci fànn boobule moom moo ko daal di xamle ne itam bésu aljuma yi tey ji lii la di moom itam fête bu ñu chômé la, maanaam férié la. Kon ñu jàppee noonu, jàpp ne nag altine kon ñëpp dinañ takkaat seen jaaj dem rek utaliwaat ci bërëbu liggéeyukaay yi. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu bàyyeekoo ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub liggéey ak dialogue social, relation entre les institutions, te kile di secrétaire général am ba moom moo ko daal di xaatim. Kon nag mbokk yi, kon xanaa rek ñu fàttali auditeurs yi ne kon tey quartier libre la, kenn tënku leen ci ponk. Li ñoo sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Egsi nañ ci xëj gu ñu jagleel ganu xibaar.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di professeur Pape Ogo Seck, moom la ñuy teewlu ak kii di El Hadj Malick Ndiaye. Ñoo ngi àddu ci coow la présidentielle yoo fas yéene amal niki ëllëg foofee ca Côte d'Ivoire.
Ñu ngi ak Pape Ogo Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, El Hadj Malick.
Yow nag yaa jiite Association des juristes africains. Ñu war a wax ak yow ci élection yi am Côte d'Ivoire suba, incha Allahu rabbi. Alors, élection yi, enjeu yi lan la?
Waaw, élection yi, luñ ko analyser daal, enjeu yi dafa xaw doy waar, ndax enjeu yi mën nañ ko xaaj ci ñett. Benn bi mooy am na enjeu boo xam ni ci côté juridique la, maanaam ci côté yoon bi, ndax ñëpp dégg nañu temps yëpp division bi nga xam ni am na entre opposition bi ak pouvoir bi ak Alassane Ouattara ci affaire du troisième mandat bi, parce que moom changé na constitution bi, xalaat na ni que loi bi permettre na ko mu dem, parce que ñu ngi ci beneen république boo beneen constitution boo xam ni may na ko mu am troisième beneen mandat. Donc loolu opposition bi daf cee nanguwul. Looloo tax aussi fii dafa nekk benn danger boo xam ni kenn xamul lu muy indi ëllëg. Mais ci gannaaw ñun génnoon nañu benn bataaxal, benn communiqué pour wax ni que pour ñun essentiel bi mooy nañu dem rek élection, ndax gis nañu fii ci Afrique ay chef d'État yoo xam ni laaj nañu troisième mandat ba pare ñu gagné leen ci élection. Donc essentiel bi pour ñun mooy nañu permettre peuple bi mu exprimer baatam, wax lu mu xalaat ak ku muy tànn pour mu jiite réew bi. Mais question boobu dafa mel na opposition bi xaw ko dégg, commencé woon na dialogue, mais am na ay problèmes yoo xam ni génnaan na ci gannaaw ba loolu kenn waxatu ko. Mais lu ñuy xalaat daal mooy opposition bi de toute façon dina dem voter ji, ndax comme seen leader yi ñoom, leader d'opposition yi ñoom inscrire nañu comme candidat, il faut ñu dem ci élection bi. Donc loolu day wane rek ni que xam naa du ñuy yëngal nii rek, mais suñu demee ba ci biir daañu permettre peuple bi mun exprimer li nga xam ne mooy décision bi moom bu muy jël pour tànn njiitu réewam. Beneen enjeu bi mooy ci côté politique, ndax dégg nañu aussi ku mel na Henri Konan Bédié di wax ni que nit ñi nañu def désobéissance civile, maanaam ñu dem ñu bañ a wuyu ci dara ci yoo xam ni nguur gi di leen ci woo, lu mel ne ci wàllu vote ak yooyu. Mais gis nañu ni que d'après pouvoir bi lu mu joxe ci ay chiffres, gis nañu ni que am na 41% Ivoiriens yoo xam ni inscrit nañu te pare nañu pour dem voter ji. Donc loolu dafa nekk taux boo xam ne aussi day wane ni que xëy na appel bi nga xam ne Henri Konan Bédié moom la def, appel bi dafa mel ne kenn déggu ko. Donc peuple bi daal dafa xaw divisé wu, nuñ koy gisee bokkul.
Looloo tax ñu xalaat ni que appel désobéissance civile boobu, il faut ñu xaar ba élection yi, ba jour élection yi, pour ñu xam ndax ci dëgg-dëgg appel boobu peuple bi dégg, citoyen dégg nañ ko wala dégguñu ko. Ndax 41% chiffre la boo xam ni xaw na tane, ndax élection yi nga fa xam ni moo passé, taux de participation bi ci côté 50 la woon, te amul woon ay appel ak ay désobéissance civile. Donc il faut ñu xaar jour vote bi pour ñu mun xam exactement est-ce que appel bi nga xam ne moom la opposition bi joxe, est-ce que citoyens yi ñu ngi koy suivre wala suivre ko. Donc il faut ñu xaar suba pour mun di apprécier ci côté politique boobu. Beneen enjeu bi donc bu mujjee bi mooy enjeu social bi nga xam ni tey moo ñuy xaw a jaaxal tuuti, mooy maanaam ndax gis nañu ni que am na ay nit yoo xam ni faatu na ci bés yi passé. Ñu ngi naan 16 morts, am na ñu naan sax plus. Loolu dafa nekk benn problème boo xam ne dafa xaw compliqué, ndax ci gannaaw société ivoirienne bi dafa am ay ethnie, ay xeet, ay waxtu yu si làqatu. Ba pare am na tamit ay seen ay gëm-gëm, seen ay diine yoo xam ni bokkul. Waaw, musulman yi, chrétiens yi souvent bokkuñu. Donc question boobu muy question religieuse bi, su fekkee ni dafa ñëwaat ci élection bi, su fekkee daf ci feeñaat, day nekk benn problème boo xam ni problème bu sérieux lay doon, ndax Côte d'Ivoire dafa nekk dëkk boo xam ni question ivoirité bi dafa nekk question boo xam ni question bu sensible la, ndax division ethnique yu am foofu dafa bare, te religion bi aussi dafa xaw séparer tuuti nit ñi. Donc opposants yi suñu ñëwee aussi sur le plan politique et social di secouer question boobu, loolu day indi ay danger, nit ñi mën nañ ci reyante. Te daf ma ne loolu moo commencé woon am semaine ba lay passé, ba nga xam ne léegi ñu enregistré li nga xam ne mooy 16 morts yooyu. Donc loolu danger la boo xam ni pour unité nationale Côte d'Ivoire la, danger la aussi ci élection yi d'abord, danger la ci état bi nga xam ni tey mooy Côte d'Ivoire, ndax état nation la boo xam ni dafa xaw fragile, état nation la boo xam ni pour daaneel ko day xaw yomb, ndax question yooyu nekk ci gannaaw. Te su fekkee ne nag opposition bi daf koy utiliser, mën a nekk benn danger boo xam ne danger bu réel la, mën a indi lu mel na xeex wala ay guerre civile ci biir dëkk, ndax question waso wala xeet ak question diine yi, kooku daf nekk question boo xam ne question sociale bu doy waar la, ndax loolu moo lal li ñuy wax état nation fii ci Afrique.
Waaw, gis nañ fan yu génn sax kii di fi nekkoon président Laurent Gbagbo def na ay kàddu, wax ne yëkkati ay kàddu, wax ne moom dafa jaaxle, day ragal kaw am, ndax moom fi mu toll nii jaaxleem gi xel mën na ko nangu, ndax ak li xew fële ci Côte d'Ivoire ak campagne bi nga xam ne kat deret ju bëri dafa tuuru foofu noonu.
Waaw, mooy loolu rek, ndax question sociale boobu su fekkee ni ñoom opposition bi daf ko secoué, daf ko tegaat ci kaw pour pousser Ivoiriens yi ñu xeex, ndax dañ naan waaw, ñi ñu jiite bii xeet la ñu bokk wala bii diine la ñu bokk moo wala moo tax ñu bëgg indi ay décision boobaa. Su fekkee ni opposition bi daf ko jël ci côté boobu, day nekk loo xam ne day xaw doy waar. Donc loolu mën a nekk benn risque boo xam ni mën na indi danger bu rëy rëy ci Côte d'Ivoire, su fekkee ni opposition bi daf koy gën di secouer, di gën a pousser nit ñi pour ñu dem ci côté xeex boobu, xeex boo xam ne day nekk ci xeexu genre xeexu ethnie yooyu wala xeexu religion. Donc su fekkee ni loolu rek moo leen defee comme arme, loolu day nekk loo xam ni danger la ci République Côte d'Ivoire, danger la donc ci état nation. Donc tout dépend nag su fekkee ni opposition bi ay républicain lañu wala su fekkee nag dañoo bëgg a taal dëkk, ndax taal moom yomb na.
Papa Ogo Seck, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Ah, jërëjëf El Hadj.
Di fàttali yaa jiite Association des juristes africains.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore.
Ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Tey kon tënku leen ci ponk li ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor.
Weet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Birama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Aha, El Hadj Alioune, ñoo ngi lay nuyu.
Birama, ñu ngi lay delloo nuyoo. Di la ñaanal Yàlla ci guddi gii ñu doon màggal. Lépp luñ ci ñaan ci Sénégal rek, Yàlla na ko Yàlla nangu ak adduna bi yëpp.
Amiin.
Di ñaanal tamit Macron, Yàlla na soppeeku Macron na, parce que ñun amuñ lu mooy Seydina Muhammad. Kon ku ko suufee ku ne, wallaay walantim boo àndee ak Macron nag tufe bu doon yàppam dagan na, man loolu laa koy yéene. Waaye nag li ci kanam raw ci bët, nañu xaar rek, amul kenn ku ko mos a attaqué am ci ndam. Beneen bi ci topp, Birama, gouvernement bi nga xam ne excellence président de la République mu ngi koy waaj a tabax, man wax dëgg Yàlla du ma man lu mooy rafetlu. Loolu rek laa mën a wax. Xam naa nag noonu yi da nga dégg ñu ne waaw, loolu rek laa mën a wax aussi. Waaye man li ma gis mooy gouvernement bi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, ñu tuddee woon ko force track, nga xam ne dañoo bëggoon mbir mi bar, te mbir mi wax dëgg Yàlla xawoon na mel ne xaw ma pandémie bi moo tax nit mënul wax lu dul maanaam daal wax dëgg Yàlla am na lu doon dox, waaye am na lu manqué. Kon bu fekkee ne am na lu manqué te moom ci jëmmi boppam mu jëloon division force track, kon bu yaakaar na ne kon li nga xam ne bërëb yi amoon sooxe, kon day jar mu ñëw defaraat ko. Wax dëgg Yàlla nag, fi nga xam ne man fi laa di ñaax muy ministre bi nga xam ne tey mooy ministre bi ñu amoon ñun waa Géejawaay. Ñun waa Géejawaay di wax dëgg Yàlla gis nañ ne mu ngi doon def wareefam, mu ngi doon défendre bilan président de la République muy Néné Fatoumata Tall, madame la ministre. Aussi tamit wax dëgg Yàlla lu jëm ci wàllu permis agricole yi ak élevage yi ak mboolem li nga xam te ay projet la yoo xam ne mu ngi ko doon jàppale ndaw yi. Kon jàpp naa ne ndaw yi bu fekkonte ne ñoom xam nañ li nga xam ne moom la Néné Fatoumata Tall doon def, kon duñ jaar ci mbëkk mi. Ndax wax dëgg Yàlla tey foo boo demee fu mel ne Waalo, am na liggéey yu am solo yu mu fa def, même biir Bawal, Saalum, partout dans les 14 régions. Kon jàpp naa ne kon xale yi seen boppam nañ ubbi seen xel yi te jàpp ne rek wàllu immigré clandestin rek du moo leen mën a génne ci gàcce. Beneen bi ci topp aussi, président de la République maa ngi koy ñaan ñi nga xam ne ñoom lay jëlaat la Abdou Diouf daan def, nga xam ne suñ chaque conseil des ministres nga dégg ñu ne appelé en d'autres fonctions. Kon tamit na fas yéene yor aw yetam dàqu leen, parce que tamit képp ku ci liggéeyut mu jël la, jëlee la fa, yóbbu la foo xam ne tey muy foo xam ne dana mën a yem pour nga mën a liggéey foofu. Yaakaar naa loolu buñ ko defee ci kàttanu Yàlla, incha Allah dana mën a liggéey, incha Allah.
Liggéeyu kañ jaratu ñu ko yóbbu
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaw Birama. Alaaji Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Moussa Ciss, Morolan.
Aha, Moussa Ciss, waaw.
Yow waa Morolan yëpp.
Aha, ñoo ngi leen di fay.
Ñun waa Morolan yëpp ànd nañu di wax ni amba France, amba président France, amba président France. Li mu def, yàlla na ko Yàlla àtteeg noonu. Kenn amul sañ-sañ ŋàññ diina jàmbur, kenn amul sañ-sañam. Warul encouragé ñu ko def. Dafa waroon wax kay mooy respecté leen choix jàmbur yi, waaye warul wax ni ku mu neex defal lu la neex, on est démocratie. Loolu waru ko woon wax. Ñun waa Morolan yëpp, imaam yi ak sëriñ si ak xalifa yi ak yëpp ànd nañu di ko ñaaw. Li def mooy gouvernement bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy waaj a tabb. Ñun waa Ndut ñu ngi ciy séntu suñu bopp. Waxuma Morolan rek, Ndut yëpp laa wax. Ndut yëpp ñu ngi séntu pour ñu am ci kenn, ndax bi Morolan bi Ndut nekk Ndut ba tey daanaka amaguñu ministre, amaguñu kenn ci gouvernement bi. Kon ñu ngi koy ñaan di wàcc laahi taala. Bi ci def moo di sëñ Mbay Si, ñu ngi koy ndokkale jullit ñëpp, di ñaawal nag képp koo xam ne yaa ngi waxe noo xam ne Joxoo respect kilifa diine yi, ku mel noonu ñu ngi koy condamné ak ku mu mënti doon nag ak fu mu mënti féete. Dañu bëgg ñu am respect ci kilifa diine yi. Kilifa diine, décision yi ñu jël nii pour tëj yenn jumaa yi ak ñàkk gàmmu gi, teguñu ko pour lan. Biñ juddoo ba tey gàmm mi nga am. Kon mbas mee tax rek ñu def loolu, mais defuñu ko ngir xam ñàkk diine. Et puis sax gàmmu du farata, du sunna, dañu koy def lu baax rek. Ku mu def, ku mu neex gàmmul. Waaye nag ñu ñàkk gàmmu, ay nit taxaw fee di leen ñaawal, loolu rafetlu ma ko tey. Dafa képp ku ko def nag, yal na la Yàlla ŋàññ, yal na Yàlla dal sa kaw, yal na Yàlla dal sa kaw. Nañu wormal kilifa diine yi, nañu wormal mag yi. Voilà, salaamaaleykum.
Jërëjëf Moussa Ciss ca Morolan. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Birama, loo dul nangu saw réew, waroo ko nangul beneen réew. Ndax sénégalais bu ñu jëlee décision ni dañoo bëgg a marche pour wax li xew ci réew ma, bu ñu déposé autorisation dañ leen koy bañal. Te man seetaan naa benn vidéo boo nga xamante ne suñu mbokk Guinée yi ñoo ànd ak ñi nga xamante ni ci régime Macky Sall la ñu bokk, muy waa Y'en a marre, nga xamante ne ñoom xaalis rek la ñu gëm, ñu ànd ak ñoom def marche ci biir dëkk ba di jàppale Cellou Dalein Diallo. Te loolu c'est pas normal, parce que réew bu dee da nga koy gérer, da ngay def lépp rek muy mu doon dëgg. Amuñu droit di leen bàyyi ñu dem ci biir capitale ba mobiliser fa ak corona bi ni dañuy défendre Cellou Diallo di contre Alpha Condé. Loolu mën na indi problème réew ak réew. Kenn état bi na xool li muy def ëllëg, lu mel nii bu mu ko autorité wala mu limité ko. Lu mu dul d'accord, lu mu dul nangu waa réewam, waru ko nangu beneen réew ñuy xeexal seen leader ci suñu réew. Ëllëg ñu ci am ay problème, ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk ci diaspora bi. Beneen bi, Macky Sall, ministre yi mu war a falaat, bu mu xool ma Samba, bu mu xool ma Demba, bu mu xool intérêt benn ministre, na xool intérêt réew mi, na fal koo nga xamante ni dana taxaw ci réew mi, def loo nga xamante ni du ci boole benn politique. Ndax li ko fi dese léegi 3 ans et quelques, te war nañoo liggéey, continuer travaux yi nga xamante ni tàmbale woon na ko pour travaux yi sotti. Mais bu dee déglu ñuy dugg ci rajo yi di tagg ministre ak Massamba ak Mademba parce que liñ ciy am moo tax, dana dugalaat boppam ci kàmb.
Maar yaa ko gis.
Def na 7 ans, 5 ans la war a defaat. Na góorgóor li ko des ci ay année, bañ a déglu ku koy tagg wala ku koy gërëm wala benn audio bu ñu leen di yónnee wala koo xam dañ leen taggal seeni maam. Bu ñu déglu ñooñu ñëpp, nañu taxaw liggéey réew mi, réew mi neex, ëllëg bu fi jógee mu am ndam.
One love. Jërëjëf Mar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf.
Aliou Diouf Paris, waaw.
Bon, di ñëw ci caricature yi quoi.
Waaw.
Bon, depuis boobu ba léegi ñi ngi xaar El Hadj Macky Sall mu génn def déclaration ne àndu ci, naqarlu ko, te boobu ba léegi gis ñu. Bon, te tubaab nee na qui ne dit rien consent. Man affaire bi daf ma jaaxal ba léegi, parce que Ouattara dañ ko si laaj ci affaire bi, mu bañ ne du ci wax. Waaw, ne du ci wax. Kon lan moo nekk ci diggante ñooñu? Loolu war nañ ko laaj. Waaw, man nag affaire bi jaaxal na ma quoi. Man nit nu nit mën a bëggee sëñ Touba ba pare bëgg Macky Sall daf may jaaxal yenn saa yi, parce que c'est un grand paradoxe. Bon, lu dem ci kii nag, ci remaniement bi ñuy waxtaan yi, ñu ngi ci am ay kii quoi, naan est-ce que Idrissa Seck du ci bokk ak yooyu quoi. Gaa bi bu ci bokkee nag, li ma waxoon il y a 2 ans daal di ñëw, le silence assourdissant de Idrissa Seck. Kon ça veut dire que y avait un deal bu yàgg, bu ñuy yàgg deal, bu ñuy yàgg teg. May wax ak militant Idrissa Seck yi nag, ñi nga xam ne ils sont objectifs ba pare convaincus que changement lañ bëgg avec Idrissa Seck. Ñooñu nag lay waxal, waxuma ñi nga xam ne bon, intérêt personnel la ñu am ci Idrissa Seck. Nañ xam ne deux pôles yi tourné wu na, système ak anti système. Waaw, nañu rejoindre Sonko. Moom dong moo fi opposant si dëkk. Ñi si des yëpp teg nañ ay deal si suuf, bëgg a naxaat peuple bi. Idrissa Seck bés bu faloo tam mooy continuité. Lu man Idrissa Seck ak Macky Sall bu ñu demoon élection sax, man fu mu nekk nii, bu fekkee ne dugg na ci gouvernement bi, kon man Macky Sall lay voté. Waaw, parce que Macky Sall moo ko gën.
Déet.
Jërëjëf.
Jërëjëf Aliou Diouf ca Paris. Ñoo daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 90.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñoo ngi leen di siyaar.
Delloo ziar.
Ibra Ndiaye Pikine Guinaw Rail moo leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Ndiaye.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mahamad Rafael Mbacké. Di ñaan jàmm ci di ko ñaan Sénégal yëpp, di ñaan guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko saa borom na ko te Yàlla boole ko julli ci Yàlla yëpp. Di musu ci France ak Charlie Hebdo. Sama benn mbokk wax na ko léegi, mi ngi musu ci France, waaye man doon naa ci Charlie Hebdo lañ ko xaw ma. Li may ñaan nag mooy gouvernement bees bi nga xam ne ñu koy waaj a tabax. May ñaan président Macky Sall, Ablaye daana wax ne jour buy gagné kenn du ko changé. Te ministre de l'Intérieur bi, su ma amoon li ma gën a laaj, buñ ko mënta jox poste bu gën a kawe bi mu nekk, ñu bàyyi ko ministre de l'Intérieur. Di wax ne itam nag Aminata Mbengue Ndiaye na gën a dolli góorgóorlu, ndax fii mu nekk ak njàmbaaram ak honnêteté moo ko fi bàyyi ba nëgëni. Ca Senghor ba léegi kenn mosu ko xam ci leen lu liggéey. Kon bu fekkee Tanor dafa dem ñu dénk ko parti bi, sëñ Mbaye Thiam jaar ca gannaaw di liggéey nuñ ko fa jëlee ci loxoom, loolu moom lu ñëpp ñaaw la. Koy may ñaan nag maanaam parti social bu fekkoon dañ ne 10 nit lañu, Aminata Mbengue na jàpp ne juróom-ñett nit ak genn wàll moom la ñaanal. Moom daan na ko ne ci dynamique bi nekk yor ab liggéeyam di ko doxal comme ni mu waree. May ñaan nag nañ dimbali ñuy jàng alxuraan ak ñi koy jàngale, rawatina daaray Kokki. Te itam mbay mi ñor na, li ci ñor ko ñëw, Yàlla nanu Yàlla dimbale bañ mën ko génne asaka, sellal ko, ndax di itam ñu mën ko muurloo teñ ko prévoir nag dindi aw jiw. Rikk nag ren nañ teel a wàññi aw jiw balaa bay jot, ku ne naan aw jiw wa jiw wa, nañ ko teel a dindi léegi li ci aw jiw denc ko, parce que bu njëkk aw jiw dañ koy ber. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw raay. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98.
Ku wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum El Hadj Ibrahima.
Waaw Malick.
Maa lay siyaare.
Waxal ñu sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw Ibrahima, da wax la ma leen wax démb rek, ñun daal waa kaw gi nga xam ne nekk ci mbay meeg napp, mbay meeg sàmm gi. Wax dëgg Yàlla, Eaux et Forêts sonal nañu soñal gox. Ibrahima Ndiaye, ñun dañoo dëkk ci àll, ñun mënuñoo gor mat, mënuñoo rëñ suuf, te ñun ba ñëwee suñu kër yi ku ne xam ne bant moo fa nekk. Ibrahima Ndiaye. Mais saa boo duggee ci àll bi, benn bant boo tey boo ko toggee sax, te ñun amuñu matt, amuñu gaz, mais gaz 3000 francs lay jar Ibrahima Ndiaye. Mais ñun depuis sama amee ba léegi matt la ñuy toggee. Mais yow fora tey bu sa gannaaw kër sax boo fa demee gor fa benn matt boo toggee, gars yi taxaw ne fora taxaw. Département bu ñëw, wallaay naa Yàlla xam Eaux et Forêts sonal nañu Burama Ndiaye. Mënuñu tibb suuf, mënuñu suñu jigéen ñi yi toll ni bu courant jëndee matt sarti 2500, bu amul 2000 doo mën a am sarti matt. Parce que ça na ci li ngir Yàlla yonent bi, depuis sama amee bële ku ne xam na ne ku soxlaan matt da nga takk sa saw mbaam wala saw fas dem ci àll ba gor matt ñëw jóor sa kër togg sa mbereng wala nga togg sa maag wala nga togg sa dama daa. Beneen bi topp, man maa wax fi démb ne maa ngi félicité bu Pape Demba bi tey. Man Burama Ndiaye kenn moomul ma. Pape Demba bi tey dafa def lu am solo sama département, sama commune, kon ndax 10 village yoo xam ne yóbbu na fa courant, mais nag ba léegi tàkkagul. Ma koy ñaan Pape Demba bi na nga fexe ba courant ba tàkk. Nit na Parxam makk na Kër Mbay, ñaari ndaam yi ba ñaari njaween, courant bi installé na ko ba pare, waaye ma ne na fexe mu tàkk. Maye wut, sarexe wut, leblu wut, dañuy jaay. Waa Pape Demba bi tey daal maa ngi ñaan gouvernement bii di ñëw, bu ko Macky Sall mën a def ministre këm fu mu nekk naka fa bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla lu ko Macky Sall sant mu ngi koy def. Burama, allo.
Malick, waaw.
Pape Demba, wax dëgg Yàlla lu ko Macky Sall sant mu ngi koy def. Jërëjëf, sama baat ci kaw, merci.
Jërëjëf Malick Cissé ca Medina Park. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ñu dellu soit bu 9 waxtu jotee ci guddi. Laata loolu 6 waxtu, soxna Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen rajo.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñépp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu Yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.
Sud FM.
Toujours copié, jamais égalé. 98.5 Dakar.